Salaamaaleykum mbokki internet yu suivre Sans Limites, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw li nga xamante ni mooy mandat dépôt Badara Gadiaga, dinañ dugg ci li nga xamante ni mooy askanu Sénégal, xool ñoom ban réaction lañ ci am ak ban jàngat lañ am ci ki nga xamante ni mooy li yoon jël teg ko ci kanamu ki nga xamante ni mooy Badara Gadiaga. Nañu ànd ak yéen dugg ci askanu Sénégal, xool ñoom ban jàngat lañ ci am bu baax a baax. Jëwriñ, maa lay bëggee.
Ba dool naa la bëggee bu bëree bëree bëri.
Jëwriñ, en tant que citoyen, tey ki nga xamante ni mooy Badara Gadiaga ñu dóor ko mandat dépôt, ban jàngat nga ci am?
Ah, man dama jàpp ne mandat dépôt bi ñu ko def yoon la. Xam nga lu tax mu nekk yoon? Parce que yow, un autorité, waroo mën a toog ci télé di wax lu la neex, wala di ko jokk, wala di ko sànni xeer, wala di ko nekk di ko saaga. Parce que yow bu demee ba ngay saaga autorité rek, mooy que ni saaga nga ñenn ñi nga xam ne ñoo ko votel. Waaw, te Ousmane am na fenn foo xam ne toll na fa. Ousmane nekkatul benn nit boo xam ne Ousmane la kese. Ousmane, c'est un ministre. Ministre dañ ko war a jox respect parce que dafa am leen loo xam ne moom moo ko protégé. Mais boo saaga Ousmane, dafa mel ni saaga nga patriote yëpp. Kon donc moom buñ ko mandat de dépôt rek, damay jàpp ne loolu mérite la pour kan, pour lan ñeneen ñi nga xam ne tey nekk nañ ci ginnaaw di jàpp ne il faut que ñu saaga wala il faut que ñu manipuler pour mën a dem. Du loolu. Réew mi loolu yoru ko. Réew mi xam la moo ko yor. Nekkatuñ ci politique politicienne, mais dañoo nekk ci politique boo xam ne instant bi nii dañoo ñëw pour changer le Sénégal. Waaw, kon donc ñii bu ñu ñëwee, dañ leen a war a may temps ak durée pour que ñoom ñu mën a changer Sénégal, mais pas que naa toog, naa wax lu ma neex, naa def lii, naa def lii, naa def lii. Tey njabootu Ousmane Sonko bu ñu déggee loolu noonu, mais après nan la war a demee quoi? Yaa may dégg? Loolu du respect, du lenn li nga xam ne moom la ñu war a def. Parce que am na yenn kilifa sax yoo xam ne tey ñu ngi toog di seetaan télé, mais buñ la naroon naw sax, duñ la nawee kàddu yooyu. Kon Sénégal dafa am lenn loo xam ne da koo baaxoo, mais nekkuñu fi pour lan ay kii dafa war lii wala kii dafa war laa wala kii dafa war a lële na lee. Loolu du yoon, du yoon. Kenn yéenewul kenn kaso, mais am na leen loo xam ne bu ko nit di def ci réew, dañ ko war a teg ci yoon. Waaw, te yoon a tax ñëpp mën a tegu ci yoon. Kon donc ku tegul ci yoon rek, dañ laa war a teg ci yoon.
C'est-à-dire Badara Gadiaga moo tax Sénégal daal da ngay ree ba tas. C'est-à-dire c'est des gens yoo xam ne jaruñu sax ñuy wax seen tur quoi. Il n'existe, man je connais pas Badara. Dégg naa nit ñi di ko, mais Badara Gadiaga amul benn crédibilité, amul responsabilité, tekkiwul dara Sénégal. Ouais, dama koy wax ah, parce que Sonko, bu ñu fàtte ne même bu dul premier ministre sénégalais, day défendre couleur nation sénégalaise, mooy le vert jaune rouge. Tey bu demee Gambie, am na ay Nigériens yu dégg wolof. C'est-à-dire ñoom bu ñu demee seen dëkk, dañuy nettali propos yu ñaaw yi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy jël envers nos autorités. Ñemewoo ko def la Gambie, ñemewoo ko def Burkina Faso, ñemewoo ko def fi nga xam ne mooy Guinée gi la jege. Trop c'est trop. Sénégal war nañ indiwaat beneen loi. Ñi ay kilifa nañ te xëccoo wala yab yàlla weesuwul nga jël Ousmane Sonko di ko saaga ndey. Il a des familles, dafa am doom, doom ji day dem ci les lieux fréquentation, dafa am jabar, am ay goro, ay yakkataan, ay mais yu ñaaw. Nga toog ci benn télé. Attends, man damay condamner yenn télé yi fermement, parce que njiitu télé, des journalistes yu am éthique ak déontologie, am na ci yenn propos yoo xam ne waroo nangu am ay vues ba nit di ko wax sa télé. Man c'est à la demande au procureur, yenn télé yi ñu fermer leen. Imaginez Sans Limite, mais amu leen jaaxaanaay, vous êtes des jeunes, ci site ngeen nekk, mais idées yi nit ñi di man, wallahi wal xuraan, waxee ma ko pour télé nii, pour gars yi. Suma yaa ji ma sukk jur, soxna Yacine Diop, maa ngi koy nuyu de passage. 8 heures ba minuit Sans Limite, ba bu ma duggee SL bi rek laay gis. Man leen, mais yéen mbaa jàmm la yéen? Mais c'est parce que débat yi ngeen fay indi dafa équilibré wu, nit ñëpp di ko seetaan, mu dal mag ndaw, wallahi wal xuraan. Te des na tuuti, Sénégal moom Sans Limite moom cartonnage jeex na. Donc loolu daal maa ngi waxaat encore, ñëwaat ci Badara Gadiaga, trop c'est trop. Nañ ko tegi daan pour ëllëg ñeneen ñi nekk, parce que boo seetee 2 mois ci ginnaaw yëpp, amu ci ñi toog ci biir télé bépp, amu ci kenn ku génne idée bu mën a avancer le Sénégal, mooy la santé. Ñi ngi nekk saison de pluie, ne nit ñi boole ndey ak bàyyi, xool les inondations, xool la banlieue, violence bi am. Ah, loolu ci loolu la ñu war a mën a wax. Bàyyi jeunes yi, feebar bi, ñi ngi nekk ci nawet, commencé mobiliser pour créer wut benn genre ay imprégné, jox ko ñu ne ci kaso bi, ñu faat. Loolu bokk ndey ak bàyyi. Réew mi réew kéwal la, xéwal la. Ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fekk yenn kilifa yi. Réew mi foofu la ñu war a toll. Mais daal ubbi ay télé rek, ah, li xewoon yow, élection amul, dara amul, topp benn njiitu réew di ko saaga ndey du lundi au dimanche, te nit la, c'est mal.
Waaw, jàngat bu mu ci am mooy Badara Gadiaga citoyen la comme ñun ñëpp. Bon, miinu ma ko nag, mais à travers la télé maa ngi koy xool si émission Jàkkaarloo, mu wax point de vue am. Mais nag xam nga dëkk bu ñu nekk nii, Wolof dafa ne justice dafay am doole lool quoi.
Te am na wax yoo xam ne nit ñi suñ ko nee da nga ko wax. Bon, du man citoyen, man maay jugé, mais justice moo war a jugé. Kon am na yaakaar ne loo xam ne man su ma ko naree wax rek, amaana te xaw ma ko ci, mun naa ci wax loo xam ne ce sera quelque chose de trop. Waaw, mais laisser la justice faire son rôle, yaakaar naa ne, mais en toute xam égalité quoi. Maanaam waxam bu fekkee dafa loo xam ne yenn maanaa, nañ ko bàyyi mu dem. Bu fekkee loo xam ne tamit am na loo xam ne rëq-rëq la ci, bon, nañ ko woo wax ak moom, comme que c'est un citoyen comme tout le monde, na ko da ngaa juum fii, da ngaa juum fii, da ngaa juum fii. Bu boobaa tamit dina tax keneen koo xam ne mun na ñëw, amaana su demee télé am na nu mu waxee, mu xam nu muy waxee quoi. Mais tamit jàpp tëj tamit, bon, pour man loolu du solution quoi. Waaw, mais nag nit ki moom vraiment dañ bàyyi justice def rôle am. Mais Sénégal nag moom dafa am ñaari façon: soo ànd ak justice, su defee rôle am, ñu ne kii dafa nekk ci dëgg. Soo ci nekkulee nga def, ñu ne kii justice dafa jeng. Moo tax déjà léegi pour nga mun a contrecarrer ñaari côté yooyu day xaw jafe quoi. Waaw, mais man daal lu ma ci gis mooy nañ bàyyi la justice faire son rôle rek. Bu fekkee itam moom deful dara loo xam ne war na ko mën a téye, mais ñu bàyyi ko mu dem.
Mais yow, propos yi noo ko gisee? Dafa am saaga la wala naka nga am, ban jàngat nga ci?
Waaw, xam nga télévision bi, des fois man léegi nu ma gisee télévision ak ñun ba ñuy xale ñu daan gisee télévision dafa ute. Ndax léegi da ngay doog a sa doom nga gis nit nekk télé di wax ay mots yoo xam ne waroo ko wax sax sa doom di ko dégg. Pour man loolu day jàngat boo xam ne man parent bi mun naa ko dékku, mais sama doom peut-être moo ngi koy yàq, parce que moom su jëlee royukaay ëllëg, ñun suñu fi nekkulee ñoom ñoo fay nekk. Kon ñoom mun nañ jël ne lii mooy dëgg, or que lii du dëgg. Parce que ñu ba ñuy xale ñun télé dañ ko daan seetaan, mais ay dessin animé lañ daan seetaan, journal télévisé tuuti, heure tëdd ñu tëdd. Mais léegi télé yi dañ ciy gis ay affaires yoo xam ne vraiment man dama naan sax nit ñi na lañ mën a jëlee émission yi di ko wane télé, nit di saaga, di orma, di yàq orma nit. Loolu ñun bokkul suñu tradition quoi. Man daal su ma soñoon moom vraiment mœurs yi nañ ko defaraat tuuti quoi, defaraat ko tuuti, parce que ñun ñëpp benn lañ. Sénégal koo saaga rek, su dara amee, su ñu ñëwee da ngay gis ne mbokk moomu, kii nga saaga nii am na mbokkam boo xam ne peut-être jege na la mais xamoo ko woon quoi. Ñun ñëpp benn lañ.
Mais ban jàngat nga am ci justice Sénégal?
Bon, justice bi, comme la wax rek, gars yi des fois dañu naan deux poids deux mesures, parce que des fois da ngay gis koo xam ne dafa bokk ci gouvernement bi, am benn problème, ñu tranché jox opposition bi faveur dëgg. Fan yi loolu am. Mais bu njëkk ba da nga daan gis koo xam ne dafa bokkoon ci nguur gi, mais su gars yi tranché dañ ko jox en faveur, dañ ko jox en xam en sa faveur quoi. Mais loolu gis naa ne am na changement bu commencé am quoi. Waaw, kon justice moom nañ ko bàyyi rek mu indépendant rek.
Ku deful li nga xamante ne tegoo si yoon, gars yi faa ñu teg la, parce que buñ bàyyee ñëpp rek, ku si nekk def li nga war a def, ku nekk def maanaam lu la sa xel jox, après pëccëxoo day am. Yaa ngi dégg? Su ma soñoon daal fii sa waay, comme que su pays de la justice lañ nekk, su ma soñoon daal sa waay, comme ça lu waay def rek ñu xool nuñ ko kiiyee, mais ñu bañ a gaañ kenn daal. Waaw, bañ a am kumba am ndey, kumba amul ndey, lépp ñu kii ko dans l'équilibre, lépp ñu waxtaanee ko rek si bañ a kii comme ça. Badara Gadiaga bon, xam naa peut-être erreur mun na am, mais na ko gars yi kii, na ko gars yi libéré comme ça mu nekk si ay activité boppam quoi.
Ban jàngat nga am ci justice bu Sénégal?
Dama jàpp ne tey état Sénégal warul woon a jël en globalité ne non non, instant bi nii dama war a créer ce qu'on appelle l'égalité en tant que tel. Warul woon toog ne non non, instant bi nii man du ma fonctionner comme utiliser ce qu'on appelle la justice en tant que tel. Dam état bi Sénégal, xam nga nan la waroon def? Dafa waroon a def ce qu'on appelle toog benn 5 ans bu dëgër soo ko créer ce qu'on appelle de la rupture avec la justice. Mais warul ñëw rek di tigoo tak ne moom instant bi nii dama war a séparer wu avec la justice. Loolu warul mën a nekk, parce que homme système yi ba tey ñu ngi exister dans la justice. Kon donc yow, balaa ngaa jël sa temps ne non non, instant bi man dama war a séparer wu avec la justice, da nga war a am lenn loo xam ne da nga ko war a def, mooy lan? Table rase. Léegi table rase boobu nag, boo ko defee, séparé wu ak ñenn ñi, génnee les hommes du système, mën a travailler avec ce qu'on appelle les patriotes. Les patriotes, su ko defee yow di nga mën a xam yow lan mooy sa njëriñu liggéey carrément. Mais mënoo ne instant bi nii man damaa bëgg a ñëw pour lan? Jub, jubal, jubbanti, ba pare jóge fa ne non non, instant bi nii je vais faire mon pouvoir avec les hommes du système. Mënul nekk. Léegi nag bu fekkee ni yow da nga ne man dama bëgg a liggéey ak les hommes du système, doo dem, parce que les hommes du système ñoom ñoo lay xeex.
Waaw, xam nga, la loi c'est la loi et rien n'est au-dessus de la loi. Badara Gadiaga fee mu nekk, Sonko sax xamul ban porte ak ban numéro, xamul ban heure lañ ko yóbbu. Loolu waxu sénégalais yi la rek. Yaakaar ne la loi moom moo couvrir lépp loo xam ne nii ay premier ministre rek la. Premier ministre amul doole yi joxe ordre le ministre de la justice, amul. Et le procureur bii ma gis dë boppam bi mu ni mu dëgëree, kooku c'est un pa kooku nit ku dal la. Donc Ousmane Sonko, yooyu waxu sénégalais rek. Xam nga ki jàngul waa, illettré je dis, wala analphabète, ñoom ñooy wax loolu. Mais justice bi xam na ni Badara Gadiaga dafa def des propos yu doy waar, ci loolu la sukkandiku ñu dem.
Li mu wax, ñëpp dégg nañ ko, bëggoon ci jaaraat ci loolu la. Et puis dafa offensé aussi premier ministre. Premier ministre, yéen tamit, c'est quelque chose aussi au Sénégal.
Ñun ay patriote lañ. Diomaye, ñun ñoo ko fal. Yaa ngi dégg, dañoo rayante xeex ba fal président Diomaye, comprendre nga? Kon ñun luñ soxla mooy ins bii nii situation dëkk bi changé. Temps dafa metti, gars yi, buñ la ko waxee ak buñ la ko waxul, dafa metti. Kon gars yi, buñ toogee si plateau yi, politique bi, man pour man 2021 ba 2024, pour man doy na quoi. Waaw, xam nga, kon man su ma sañoon, gars yi, bu ñuy waxtaan, on parle par exemple de l'affaire Petrotim, yaa ngi dégg, waxtaan li nga xamante ne moo ñuy jariñ. Xam nga, situation jeunesse bi fu mu toll, xam nga, gars yi war nañ mën a employé, yokku yokku yokku, faire reculer chômage bi, xam nga, pour ñu mën a dem fu sori quoi, ñu créer emploi. Xam nga, waxtaan si li nga xamante ne dëkk yi moom la soxla, mooy ins bi, mooy situation bu gars yi nekkee, jeunesse bi, xam nga, affaire yi metti, comprendre gars yi war nañ wees situation bi nga xamante ne da ngay feebar, am problème boo fajoo, yaa ngi dégg, coob gars yi yooyu noonu dafa archaïque quoi, loolu dafa yàgg. Sénégal waroon na mën a dépasser foofu noonu quoi. Man pour man, waaw, pour man loolu la quoi. Ñu wàññi politique bi, tey waxtaan yi nga xamante ne mooy actualité yi nga xamante ne jeunesse bu toog bu ko déglu rek daa am benn esprit de dépassement, xam ni moom temps bi fii la toll. Mais bu ñu indil li nga xamante ne ay 1960 la, xam nga, boobaa gars yi duñu yeewu. Il faut que population bi, jeunesse bi, ñu leen di wax li nga xamante ne da leen di jariñ, wax di leen temps bi fii la toll, yaa ngi dégg, ñu bañ leen di leen voiler yenn affaire yi quoi.
En tout cas, ñu ngi leen di jaajëfal, am mbégte ak contenté, wax di leen ne allez-y, et toute la jeunesse sénégalaise wala boog peuple sénégalais vous suit, parce que da ngeen def ay débat yu pertinent. Yàlla na Yàlla def ci jàmm, suñu Borom defal leen ngeen nekk télé bu mag. Man de Sans Limite laa nekk ak Sénégalais yëpp. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf yi ñu doon bàyyi xel Sans Limite TV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw kàddu yi nga xamante ni jot ngeen ko dégg ci askanu Sénégal, ñu ngi leen di jox dig jagle ci yeneen programme, incha Allah.